Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu boobu nag, ñu ngi jiital ci ki nga xam ne mooy Sidna Alioune, di xalifa Cheikh Moussa Cissé Njàmmi borom daaru, xalifa kullu yàlla yàlla. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel ci liggéey bu rafet bi, bu taaru bi. Gannaaw loolu it, ñu ngi ciy teg say joboot yëpp, say rakk ak i say doom ak i say jerbaat ci góor ak yu jigéen ak i say taalibe yëpp. Ci wàllu taalibe it, ñu ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci suñu kanam, muy Cheikh sang Cheikh Moussa Touré. Suñ koy woy, bu ñuy daane rek, damay wax da leen koy, su ngeen koy daaneel woy, da ngeen wax yaaram bi. Aïcha daf koy taalifal bu agsi ne Cheikh Moussa Touré, ma ne ko dee kaay ma jàngal la woy. Kenn ku ne ne jikkoom mel noonu nga koy woyee. Sooy daane woy, da nga koy wax yaaram bi. Ma ne ko loolu sëñ bi ma ko daan jàngal, dama ko daan wax maay sa géwél gi, maay sa géwél gi. Bi ma daanee nag booy mun ma Souleymane, naxu dafa am ci làkk bu nekk, dangay wax maay sa géwél bii, du sa géwél gi. Loolu moo ma ko daan jàngal su ma ko daan woy. Alhamdulilah, si naa leen dëgg dëgg sawarloo nga Yàlla. Su ma leen ko waxee nag, bu leen foog ne dama naax, dama ne sawarloo nga Yàlla. Yàlla dafay wax ci Alquran, mu ne na ngeen dimbale Yàlla. Dimbale Yàlla firiwut nga jàpp Yàlla, jàpp na wax dëgg Yàlla, waaye dimbale Yàlla mooy nga fexe de doñ doñi, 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 ba ak si géej gi xóotee rek nga ne yëlam. Loolu rek la Yàlla bëgg. Nekkatoo Yàlla nekk, loolu mooy dimbale Yàlla. Jël leen seen bopp delloo ko Yàlla, ku ko def dimbali nga Yàlla. Waaye firiwut nag ndimbal biñ ko teg, Yàlla yëkkati nga yëkkati. Moo tax soo ko waxoon ne baatu Rasulullaay daf ko daan tekki, mu ne baat bi de siiw na waaye saxut. Mu ne kenn dimbalewut Yàlla ci dara, Yàllaay def, Yàllaay dindi. Moom noonu la ko saxalee woon. Seet na dëgg-dëgg, képp ku ñëw ci béréb bi wala mu fekk la daaru, dana xam ne sa ndono rafet na. Man nag li ma leen wax rek, du ma toppale mukk, dëgg rek te Yàlla tax. Sa liggéey rafet na lool, ndokkeel nañ la, sant nañ la, njaarama la. Cheikh Moussa moo toog ak man ba yàgg, mun ma Souleymane, billahi wallahi tallah, mu ne su ñëpp meloon ni yow ma noppale, billahi wallahi tallah. Waaw, Sëñ Tuubaa dafay wax yooyu bari yoo xam daf tey kii day dëggal Yàlla rek. Mu ne ma Souleymane, te kooku du waxantu de. Ma ne teg, mu ne ma fekkoon yow rek ma noppale ko Souleymane. Wax na dëgg la. Souleymane, dégg naa ñu ngi lay tooñ rek, te góor googu dafa maandu de, góor googu dafa maandu de, du waxantu de. Mu ne waaye nag Souleymane, kuy def lu baax day am lu baax, kuy def leneen day am leneen.
Moom mu wax ma ko. Kon nag liggéey bu rafet bii soo ko liggéeyee, ñun ñëpp ñu toog fi ba dem te waxuñ la ko, suñu waxee ak suñu waxut, am na lu ne ci suñu xol yi lu uute li ci waroon a. Sa liggéey rafet, sa nono yi amul dara lu ko gën a rafet. Kere ba mu toogee liggéey Cheikh Moussa la dem ci télé, kere ba mu toogee rek si woon na de, waaye moo ko yóbbu ci télé, moo gor yim àndal, moo nawle yim àndal. Sëñ Tuubaa dafa ne képp ku tagg saa yonent bi bàyyi saa bay sa tagg moo tut. Ñoo nampee ci yonent bi dëgg yu saar ko ci goxu àdduna bi. Man nag layal naa leen te xale bii di wax ci télé yi, moytu leen ko. Xam ngeen ni ngeen koy moytu, bu ko kenn saagaati. Dañu nekk ci réewu yoon. Ki ñu doon saaga, bi ñu ko yóbboo ci yoon dañ koo teg. Yéen it ku ci saaga nit, suñ ko yóbboo ci yoon dañ koy teg. Ko amul xam-xam noppi. Te ñoom kat adresse nañu adresse bu rafet. Nee na yàlla yàlla yi duñ saag, dañu yaru, duñ saaga, duñ xas. Te booba ñu njëkk a tontu, déglu naa leen ñoom ñëpp, tontu yi rafet jub, ne yàlla yàlla yi duñuy saaga, dañuy yaru. Waaye loolu yéen tam te loolay dëgg. Mbub mu rafet googu bu taaru googu moom la yor. Képp koo xam ne mënoo tontu du dangay saaga, noppi. Kër gii saaga amu fi cër. Tontu rek wala nga noppi. Man nag tontul naa leen. Tontu bi dinaa leen wax li ko waral léegi. Damaa tëdd ci guddi, billahi wallahi tallahi, góor googu ci Kawlax jox gannaaw sow bi jublu penku bi. Cheikh Moussa toogee ci fenkeekaay bi, toogee ci fenkeekaay bi jublu sow bi. Juuma goo de, juuma goo de, juumoo de. Lii rek la Cheikh Moussa. Sëñ Tuubaa yi daf na koy tàmbali, da ngay dàq di saxal, da dàq di saxal, da dàq di saxal, boo ne rek rek waxal li wax leen Allah.
Allah.
Ah, loolu la waxoon de. Mandite bu nekk day jeex, mandi sangara dana jeex, mandi whisky dana jeex, mandi lu ne dana jeex, waaye mandi yàlla du jeex mukk. Lii mooy mandi yàlla. Waaye mu ne nag gaa yi mbokk sakket yi, bu leen daane suma sakket yi de, bu leen daane suma sakket yi de. Waaye lii àll dëgg la, xol bu yàlla nekk. Kon nag soo liggéeyee liggéey bu rafet bii, suñu ñëwee sëriñ bi danañ la ndokkeel, wax la liggéey bu rafet bi nga liggéey. Yaa gore yi nga àndal, ñoo xam ne ci démb ci néeg lañ ko daan def ba mu xëy génn ci biti, muy maam seen ñi ak Baye Abi ak ñi ñu àndal, te lépp ci sa ndigal la. Kon nag boo xëyee indi ko ci xolu Ndakaar, ci benn bërëb ci Ndakaar yi nga feeñal lii, dañ lay sant, dañ lay gërëm, wax la ne sa liggéey rafet, bég nañu, kontaan nañu, taalibe yépp bégloo nga leen, seen xol sedd. Ndax lii kat su fekkoon ne nga ñam gi ak coow li ci ay taalibeem la yem, terewut dana ko yóbbu mu àgg fu mu àgg.
Waaye yéen seen feeñ ci suñ taar la. Feeñ bi ngeen feeñal lii suñ taar la. Soo déggee du ma topp doom topp baay. Ah, doom bu àggu di àggale la. Xanaa doom bu àggu di àggale. Bépp doom bu àgg di àggale doom la, baay la. Maa leen ko wax. Képp ku fi jóge nag am jabar mu sëy si ci yow, wala nga am doom mu dem ba mësër te jébbaluwut, ne ko bu jullit. Képp ku am jabar wala nga am doom mu dem ba mag, fekk mësërut nag li papam nekk la nekk. Fekk mësërut li papam la nekk la nekk. Waaye su mësëree ngay dem jébbalu. Ku wax yonent Yàlla Ibrahima: "Ey yéen samay doom, bu leen dee mukk lu dul mu nekk ne da ngeen jébbalu." Ibrahima de loolu la waxoon ay doom.
Yaaram ñaan, waxal ñaan, loo wax daal nañ ci waxal ñaan.
Te yonent la. Loolu la wax. Jërëjëf Seydina. Xol yëpp set na. Am na ngant kii. Te su toogoon it terewut mbir mi du dox na mu daan dox. Waaye saaba yi dañ leen daan caw, seen loxo dagg, ñu ŋànk ko, wala ba ko jëmaat ci xare. Loolu la àndeeg ñun. Moo tax ku ci sibiru ci ñun sax da nga takk sa bopp, wala ba ko jóg sa métit ba, parce que ci boobu lañ koy xoole. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel. Cheikh Moussa daa toog bu yàgg mu ne su lay ñaan du ma ëpp ngor, su lay ñaan du ma ëpp ngor, tàng ci digg daal. Waaw, baax na, jërëjëf. Li su lay ñaan du ma ëpp ngor, yow it doo ñu ëpp ngor ñun it, loolu rek la ñuy wax de. Suñ jëmm lu mu tawat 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 dinañ ko teg ci àll bi ñëw. Ndax yaa ñu jàngal, kon doo ñu ëpp ngor. Doo ñu ëpp ngor mooy jàngal nga ma, li nga ma jàngal lay def. Dafa toog bu yàgg ñu su lay ñaan du ma ëpp ngor. Tàng wit. Li ma di ma ko defal moom la ma Serigne Touba defal. Jox na ma doomam, jox na ma alalam, joxaguma Touba suma alal, joxaguma Touba sumay doom. Jox naa leen lu ne waaye joxaguma leen suma doom. Ne ana nuñ ko waxati? Penda la wala kii? Ana Penda, ana kii? Tey may ko Baye Gueye. Soxna Ami. Tuddee naa ko doom sax, moo bugg a naax. Boo ko defee nag du sotti, bu ko doxalee noonu, bu ko doxalee noonu, bu ko doxalee noonu. Yaa ngi dégg? Mu ne ana diw, ana diw, Touba laa leen di yóbbu tey, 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 tey. Ah, kooku loolu la wax. Mu ne man duma ko ëpp ngor. Lu ne la joxe naa ko Touba, waaye joxe gu ma fa doom. Souleymane du ma ëpp ngor, suma ñaari doom yu jigéen yi ma dese, dama leen di yóbbu. Man nag du ma fen, wax naa leen ko. Lu mur mur gi bari bari, du ma fen na Cheikh Moussa mukk. Keneen sax du ma la fenal. Moom kay dañ lay wax ne, ah, mbiram de bari na, waaye fen du ko def mukk. Maa leen ko wax. Yaa ngi dégg? Kon nag li tax ma indi xisa boobu fi mu jaar ak ñun rek a tax. Gannaaw loolu, layal naa leen. Bàjji bi layal na leen. Taalibe Alaaji Mangaan bi layal na leen. Ak kan? Am na keneen, miinuma ko nag. Waaye lay na lay bu rafet. Bu ne ko su jaroon ma fekki si la sax dama la doon fekki. Waaye ci tegg yi laa la doon fekkee, waxtaan yow ci tegg yi. Ñoom nag lonku jiit, lonku jiit yi ñuy def ci maarifa, bàyyi leen ma ak ñoom, man loolu xam naa ko, ni ñuy lonkee jiit. Bàyyi leen ma ak ñoom, xam naa ko. Barke borom daara. Xam bi it génn li Cheikh Moussa wax. Xam nga kooku dafa waxtaan ak moom bu yàgg, mu ne gisul benn téere bu Sëñ Tuubaa indi wax xeetu Sidy Lamine yi duñ xam li ma bëgg a wax. Yéen ma sajo yi damm na yëf yi. Dañ ne ñeenti mbir ku ko xamut xamoo Yàlla. Ne Sëñ Tuubaa waxut ko, Cheikh Moussa waxut ko. Man leen kooku nga tudd nag moom maa lay layal mbiram. Dafa toog nii, Baye Niass toogee nii, billaahi wallaahi taala, ci lalu urus suufu jamaa. Ñun ñëpp adduna bi laa wax ñoo génn adduna bi. Yàlla won na ma ko jëf rek, ñun ñëpp ñu génn ci, kenn ku ne nag lu weex la sax. Moo tax bés bii bu ñëwatee bu kenn sol lu ñuul, lu weex tal yéen ñëpp. Bés bi Yàllaa ma ko woon ci guddi. Baye Cheikh Moussa toogee nii, Baye Niass toogee nii, ñu ne Cheikh al Islam dafa war a laaj tey Cheikh Moussa lu mu xamut. Adduna bi yëpp, adduna bi yëpp laa wax. Jigéen ñi ne lañ feetoo, góor ñi nii lañ feetoo, adduna bi yëpp. Bi ñëwee toog, Cheikh al Islam mooy njëkk a wax, mu wax li mu ko war a laaj. Booba mbooloo mi yëmb na, mu laaj ko li mu ko war a laaj ci biir mbooloo mi. Mu ne ana Souleymane? Billaahi wallaahi, Souleymane toog. Ma jóg di wax, di wax, di wax bu noppi. Kilifa gi jóg ne suma xam-xam la jël, moo tax mu mën maa tontu. Mbooloo mi yépp ne Cheikh Moussa gagné. Ba door a ñëw nag ci ñeent yi ñu wax ne Cheikh Moussa xamul ko. Waaye yéen, Cheikh Moussa fan la njëkk a waxee, fan la di njëkk a defee ñeent? Man de 81 laa ñëw ci moom, te ñoom Cheikh Moussa Touré yi jëmm ji oote bés bu mel nii ñoo ma ci jiitu fuuf. 81 laa ñëw ci moom, 81 ak léegi ba te 40 at ak lu teg. Man de ci laa ñëw ci moom, te bi ma ñëwee damaa fekk mu dagg kurus def ko ñeenti xaaj. Benn, ñun ñëpp ñu wekk kooku, ñu ne defut ñeent. Xemu ci, day waxtaan ak benn tiijaan bu ne Yàlla lu mu def ñeent la ci ko taxawee, Yàlla lu mu def ñeenti tànk lay taxawee. Doomu aadama sax ñeent yooyu moom lay demee, bu yëkkatee tànk day jow loxo yi. Waxu ko, du mu wax lu mu waxu.
Walaay ñaan loo wax dëgg la.
Wax na loolu. Waaye yéen xam-xam bi lu ci Cheikh Moussa wax, ku dajal ñeent yi am nga ñeent, comme li waa ji wax rek ne ko xamut ñeent yi doo aari. Pourtant Cheikh Moussa ñeent yooyu la teg. Dama koy xamle ci tur wi, jëmu ji, melo bi, ma xam waxu ko.
Tàbbi leen ñaan Cheikh Moussa. Li wax ni loolu daa nekk si moom, loolu mooy dëgg, ñun loolu lañ ñu xamal Cheikh Moussa.
Waaw, nga def ndaal su fekkee da nga am beneen leer boo rax ci sa leer bi nga taxaw nga dal. Ñaari leer moom duñu ànd.
Sama xol rek laay seede man.
D'accord, léegi Cheikh Moussa waxul loolu. Waaye yéen, Cheikh Moussa waxaat ñu ne lépp lu ci waay laaj nit daleel ci sa catu we ba sa catu kawar yi, loolu mu ngi ci yow. Yàlla fu mu wax ci Alquran ne fa la nekk ci nit, nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa leen gën a jege seen buumi xel yi. Lu gën a jege jege ga nag, loolu niroo na moom. Waaye nag dañu xëri na Yàlla du nekk nit, Yàlla du nekk nangam, Yàlla du nekk ma ne da ngeen xëri rek, da ngeen xëri moo tax ngeen ne Yàlla du nekk nit. Xëri dong la. Su ngeen ko dayee ci Alquran muy zahir, su ngeen delloo ci Alquran muy baatin, delluwaat ci lim nekkoon. Waa ji nag nee na ku dul Cheikh Moussa Cissé kooku daf ko ormal, kenn xamul Yàlla. Xale yi nag buñ jógee mu ne kilifa yi la soxla, xamuñ dara. Fekkee am na ko xam na ma laaj, su ma laajee lu ma xamul Ma jox ko nangam, jox ko nangam, itteelu ma, mais jox Cheikh Moussa ndam li moo ma itteel. Ma xam ne li ñuy oote ñun ci suñ biir, li ci ëpp fi ñu toll nii, julli la, xoor la, génne asaka la, aj Màkka la, yooyu lañ oote fi ñu toll nii, moo ëpp doole ci àdduna bi yépp. Looloo ciy dox. Fu ngeen mës a gis julli saay bu amul julli baati? Fu ngeen ko mës a gis? Fu ngeen mës a gis asaka boo xam ne amul asakay baatin? Fu ngeen ko mës a gis? Fu ngeen gis aj Màkka boo xam ne amul aj Màkkay baatin? Xam nga li mu wax? Baabu Jibril ba may dégg ca Makka, fenêtre boobu nañ ko teg. Fekkee Jibril foofu lay jaar, jaar foofu, nañ ko teg ci dara. Mu ne loola nekkut ci tabax ba, loolu ci doomu aadama la ne. Mu ne dara génn doomu aadama. Dafa wax a wax a wax ba diggante bi laa door a xam loolu mu wax. Mu ne li ñuy wax jinne sax, dañ foog ne feneen la nekk rek, waaye ci yow la ne. Cheikh Moussa mu ne lépp luy tiit loolu di ko jàqal ak lu mën a doon, nekkut feneen, ci moom la. Mu ne bala mu koy xam mu mbëkk dara. Soo mbëkkee dara day mel ni ay melax ngay gis. Ah, kii moo trouvé Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Mu ne liñ lay wax ci yow la nekk, dalee ci sa weyu tànk ba sa jëkk ko wax. Benn bés dafa tàng jëpp ne samay taalibe, bor bu Yàlla sakk dinaa leen indil gan te duma ko denc, dama leen koy jox. Waxu ko. Waa ji lu wax? Mu ne sëriñam dafa wax ne nit Yàlla war na bor bu set mu yokku. Mu ne loolu nekkul ci ñun. Ay ko ba ko lekk loo xam ne muy lekkee, li muy lekk noo koy xamee? Waaye suñ lay wax da ngaa dof wala dofoo, da ngay fexe booy toj kaas yi rek ak télé yi. Bu yàggee rek ñu ne kii kat foog nañ ni dof, waaye léegi dof. Kooku lu mu waxut amut. Nee na lépp Yàlla, lépp Yàlla suñ ko jóoroon ci benn barab, Cheikh Moussa wax ne dana ko jël benn par benn, benn par benn, benn par benn, benn par benn, benn bu ne mu teg ko place am comme motoor buñ tas. Waxtu bu nekk, jamono bu nekk, weer wu nekk, bés bu nekk, gan ñëwal ma, ma jox leen, duma ko denc de. Kon kii li mu wax leer na. Lan la wax fii? Jot naa lettre Cheikh Ahmadi Tidiane, etu Souleymane ba, jaaro yonent Yàlla Moussa ba, etu Moussa ba, jaaro yonent Yàlla Souleymane ba, gaalu Nooxen ba, fekk na fii ci daal, gëlëmam Saaliw ba, fekk na fii ci daal. Waxu ko. Am benn xaritam bu Tijaan ne ko jox ma lettre Cheikh Ahmed Tidiane ma jàng ko. Mu ne ko déet, waxal jàngal ma ko. Su nekkoon arab bi kooku du ko mën a jàng ngeen foog, waaye kooku lu mu wax du zahir. Dofam bi nag moo leen koy faram-fàcceel benn par benn, benn par benn, ngeen teg ci bët. Maa leen ko wax. Laaj nag dafa am yoon. Laaj bu matut mën nañ laa tontoo lu la neexut, fekk laaj baa matut. Nim la waxee ne lum la tudd ci lum la wax mu ngi ci Alquran, noonu la la indee tajli ne loolu yépp ñu de la wax mu ngi ci sa biir, bul jaaxle, dellu sil ci sa bopp, da nga ko fekk mu nekk ci sa bopp. Fan yi dafa am ñu ma seet si, bokk ci kàngam yi Yàlla atte kii mu nga fa. Ma ne ko tey nag damaa am gan, gis nga tey mu naa ma ne ko damay daanu ji ci digg géej gi ba ñu xam kan mooy Cheikh Moussa. Ma ne Cheikh Amady Tidiane, ñu ne ma ne ko kursam bi ñaata per la? Ñu ne ma 12 per la. Ma ne ko 12 per yooyu foo koy gis ci sa bopp? Bàyyil xel nag ne bi ngay yëg Yàlla ci sa bopp nga ko yëgee. Yaa fanaaw ne nekkatoo fi, yow yaa ko wax. Bi nga dellu see 10 peru salaatul fatiha anamu? Mu ne ngan ku jaarut fii doo ko xam. Moo tax bi ma paree dama koo defaat audio yónnee ko Baye Modou. Baye Modou def reporter, dafa taal waa ji. Mu ne sëriñ bi daw na. Ma ne ko waaw, wax leen ko ne daw naa, wax na dëgg. Xam ngeen li ma daw?
Wala ma ne ko coow, man du ma soow ak kenn, xam-xam rek la ñuy teg. Soo ko jaaree ni duut yoon, ma ne la du noonu, wax nga ko waaye du noonu, kaay nii. Soo demee ci kurusu Cheikh Ahmadi Tidiane yi, soo jëlee sa ñaari nopp, jël sa ñaari bët, doo am ñeent, jël sa ñaari paxu bakkan, lan ngay am? Nga am paxu gémmiñ, nga am lan? 12 laa wax de. Nga jël sa paxu jumbax, nga am lan? 10. Juróom ñaar la woon, nga yokk ci ñaar, muy sa paxu ween yi, muy juróom-ñeent. Nga jël sa paxu jumbax, muy lan? Nga jël fi ngay tuuree ndox, nga jël fi ngay demee àll bi, nga ne 12, 12. Waaw, yow boo ñëwoon ci kër gi rek nga ne: "Hey, kaay ma woon la 12 yi ci biir kër gi, kaay ma woon la fukk ak," ñu ne kii dafa dof. Ah, kon yow français yi ngay wax moo gën sa olof bi. Pourtant bi nga ne français bi nga wax mooy kaay ma yóbbu la ci 12, kaay ma yóbbu la ci douze, mooy ko yóbbu la 12. Te koo ko waxoon mu gëlëm, koo waxoon waaj: "Eh, kaay ma yóbbu la ci 12 yi ci biir kër gi," mu ne xanaa kii dafa dof. Dañ koo miin ci tubaab, looloo tax. Ma ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ma 12. Ma ne ko ya ca jëkk, ma tëb, ma tëb. Ma ne ko ya ca kaw, 58 yi. Mu ne, ma ne ko dama leen koy bàyyi, duma leen ko wax. Mu ne ma, ma ne ko waaw. 20 per ya ca kanam, foo mën a génne 20, wax ma ko. Waa ji gëlëm. Te Cheikh Moussa ne lu ñu la wax mu ngi ci yow. Doomu aadama dafa am 10 baaraam ci tànk, am 10 baaraam ci loxo. Muy ñaata? Jeex. Muy 20. Kon léegi lu ñuy waxati? Ma ne leen kon jeex na. Kurus Cheikh Moussa, yow mi gàddu kurus it xool. Ma ne ko 58 yi, ma ne ko côté na, côté, côté, côté ngeen koy wax de. Côté naa ko. Loolu laa waxoon. Ah, côté, ma ne ko waaw. Yéen taalibe ngeen, jóg leen uti ko. Yéen, yéen a ñu, ñun xamuñu Yàlla, te seen kurus gi yéen xamu leen ko, ñun ñu xam ko. Njame nee na jot na seen lettre, seen lettre kurus la. Anamu? Su ma doon def fanaaw nag du ma wax loolu. Damay wax ne gaal gaag, kii gaag, yëpp Yàlla kese la. Réer ñaar la. Réere Yàlla. Xam bi mooy ku xamul Yàlla. Tur yi ñoo la gaaroon, nga xam beneen tur wi delluwaat. Réer ci biir Yàlla nag aarif la. Da nga ne jeex takk Yàlla, lu ñu la wax rek nga ne waaw, Yàlla kese fi ne. Ah, wax nga dëgg de. Lekk rek a fi ne. Mais lekk dafa am banana, dafa am pomme, dafa am orange ci seen melokaan. Te moom mu ne dama la koy xamal ci melo bi. Loolu seen melokaan la. Waaye ku meloo noona, borom melo bu rafet moo meloo noona. Ma ne kursu Cheikh Moussa bi nga gàddu yow, maqaama kurus gi 20 la ak lan? Ak juróom. 25 foo koy fekk ci yow? Fan? Demaatal ci say tànk, am nga 10. Demaatal ci say loxo, am nga 20. 10 yu ne, juróom yu ne dafa sax ci tànk, muy ñaata? 12, 22. Amoo ñaari loxo, nga jël bopp bi. Moo tax booy julli 20 ngay teg, dëgërloo ñeent yi, teg juróomeel. Moo tax Cheikh Moussa ci pays ba laa ko fekk, moo ko wax de. Daf ne li ma fi fekkoon mooy subhanallah, astafurlah, alhamdulillah, la ilaha illallah, dañ ko bàyyi woon. Te mooy digg bi, mooy bopp bi, mooy génn bi, dañ ko bàyyi woon. Seytaane moo ko këfoo. Ci pays ba laa ko jëlee. Pays bi mooy nit. Pays bi mooy nit. Mu ne ma, man ko nii la demee. Yéen, dégg naa ngeen wax ne yonent Yàlla Muusa dafa jël etam ba door ko ca doj wa, mu soppeeku fukki ban ban ak ñaar, fukki ndox ak ñaar, fukki xeet ak ñaar. Ngeen ni Cheikh Moussa xamu ko. Taalibeem bi dina leen ko wax. Taalibeem bi dina leen ko wax. Dellu sil ci sa bopp, jël 12 yi nekk ci yow. Benn bu nekk ndox mi ciy génnee bokk na ndox muy génne ci moromam. Bii génne ci say bët, bii génne ci say nopp, bii génne ci sa bakkan, bii génne ci sa gémmiñ, bii génne ci sa jumbax, bii génne ci sa suuf, bii génne ci feneen. Benn bokk nag morom.
Te benn bu ne xeet soxla na. Ay waay, Cheikh Moussa mu ne loo ne cam rek, loo ne cam rek am na ku ko soxla. Oh waaw, li bàllee ci sa nopp bi nga ne ko cam, toogal tuuti, léegi nga gis lu ko këf, lekk ko, naan ko, nga rey loolu lekk ko. Billaay nii la ko daan waxe. Mu ne loo ne cam, toogal tuuti, léegi nga gis ku ko cëf. Xay waay, xiw waay, waxal cam rek, njam yi wax de, waxal cam rek. Bi coow li bari na, mu ne ñu hee ta de mbir mi de dafa mel ni magasin. Magasin yi nag dafa am ay bassin. Taalibe yu ndaw yi dem leen ci taalibe yu mag yi, ñu am kàccoor bu ne ci seen biir rek. Soo ñëwee rek mu ne la xamoo dara, tourné la. Noonu la doon defee. Te mu ne dimbalante leen ma, fu waay fekk morom ma dimbale ko, fu waay fekk morom ma dimbale ko. Génnee ko ci maqaama Allah. Waa ji ci la buubee ñëpp, parce que dañ leen naan gindi rek ne leen dara nekku fi lu dul Yàlla, dara nekku fi lu dul Yàlla. Loolu kenn du ko xam te ñëwoo ci kër Cheikh Moussa. Ka ko njëkk a feeñale ba coow li bari, Cheikh Moussa mu ne diw dafa ñaw de, te xam-xam ñaw rek la, hikma la de. Yàlla wax na ne maa moom hikma, hikma dinaa ko jox ku ma soob, ku ma ko jox, jox naa la yiwu rëy. Kooku du wax lu nekkul ci Alquran, du wax lu nekkul ci Alquran mukk ci àdduna. Lu mu la wax, soo demee xool ci téere Alquran gis ko ci mu feeñ ding. Gis nga bi muy wax ne sharia ak lan, ah waay waay waay, ah taqale naa sharia ak islam. Man ci gannaawam laa ko door a xam, ci gannaawam laa ko door a gis ci Alquran. Billahi wallahi tallahi. Waaye su ko Alquran waxu doon it, ni ma ko gëmee gis ko ci Alquran, ñàkk ko gis ci Alquran moo em. Ngëm googu laa amoon ci moom. Waaye diggante bi nag lay nab nabi nab nabi bu fekk ko ci Alquran. Soo demee ci, waay waay, maa ngi fàtte sa aaya bi. Suratul Ahraf, Lahraf, gaa yi dem leen ngeen seeti Suratul Ahraf, xool leen seen téléphone. 205, 20 aaya, te 200 aaya, 205 ak 25 ci Suratul Ahraf. Dafa wax nag, dafa def 225, 226 nag ci la ko wax. Waaw, 200 aaya ak juróom. Soo demee nag ci 200 aaya ak juróom benn, wax gi Cheikh Moussa wax ci la ko Yàlla wax. Xam nga fii dafa ne waskur rabbaka fi nafsika tadruan wa xiifatan wa duuna jahri min alqawli bil xudwi wal asali wala takun min alqaafilina. Na ngeen ma tudd ci seen bopp. Kon li ñu doon wax del Alquran indi woon ci seen bopp, te ngeen toroxlu te ragal te bu leen ko biral ci suba yi ak ngoon yi. Bale nag fa la ko taqalee, fa la ko taqalee. Inna lazi, bu jëlaat beneen aaya bi bii jeexee, inna lazina inda rabbikum, loolu mooy aarifi, laa yastakbiruuna an ibadati, doo leen fekk ñuy saggane jaamu Yàlla. Inna lazina inda rabbikum, loolu mooy aarif. Laa yastakbiruuna an ibadati, loolu mooy shariatul islam. Alquran la ko njëkk a taqale. Mu ne lii de malaaka yi nekk ci Yàlla, nekk malaaka yi nekk ci Yàlla sax suñu borom daf leen ko xaajal. Waaye loolu mooy firi saayir. Boo defee tadabbur fil Quran, settantal aaya Alquran, da ngay dellu si doomu aadama lay wax. Mu ne allahu akbar, Sëñ Tuubaa taqale na ko de. Waaw, njàmme de noonu la ko daan defee, nii mu ko defee. Waaw. Waaw. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Wallahi. Billahi wallahi taala, wax na dëgg. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu ne kon nag déglu leen ko de. Mu ne Sëñ Tuubaa taqale na ko. Sëñ Tuubaa mu ne yow mi uuti xam-xam, taxawal ma wax la. Taxawal, dama lay wax yow mbokk mi.
Mu ne xam-xam ca borom xam-xam yi, yow muy uti xam-xam ci ñoom, dañ koo séddale mu nekk ñaar. Waaw, seet daa wax nga dëgg, waaye def nañ ko mu nekk loo xam ne lu feeñ la, waaye def nañ ko mu nekk loo xam ne lu nëbbu la. Lii mooy xéwénal sa mbiru adduna ji, lii mooy xéwénal sa mbiru yowmal xiyaam. Cheikh Moussa ne jëmm ji dafa am cër, roxo gi dafa am cër. Ñeenti mbir ñoo daje ci doomu aadama: jëmm, xel, jëmm la, waaw kay, jëmm la, xel la, bakkan la, ruux, ñoo daje ci yaram. Sëñ Tuubaa lu wax ku leen fete le ku nekk yi dafa am lu muy dundee. Jëmm lekk ak naan lay dundee wala mu dee. Bakkan baneex lay dundee wala mu dee. Xel xalaat lay dundee wala mu dee. Moo tax Sëñ Tuubaa ne feeg yaa ngi fikkara, loolu mooy xel, feeg yaa ngi fikkaral yaa ngi dem. Soo demee ci laaya bii bi Yàlla ni maa moom hikma, dinaa ko jox ku ma soob, ku ma ko jox jox naa la yu rëy. Bi muy jeexal aaya bi, wa maa yazakkaru illaa ulul albaab la wax, borom xel yi la wax. Ruu leeru Yàlla lay dundee rek wala mu dee. Muy ñeenti mbir. Kii lum ba Cheikh Moussa laa bëgg ñu xam ne amul kenn ku ko raw, amul kenn ku ko gën. Bu leen saaga kenn, tontu leen ca xam-xam. Kii toog dafa am ku gënoon a weddi, ku gënoon a weddi laa wax, moo jiitu su xalifa Touba ci moom, ne tey bugguma waxtaan ngeen masla ak man, bugguma ko. Moo ko wax de, maa ngi toog. Bugguma ngeen masla ak man, damaa bëgg ngeen wax ma xam-xam pire, li ngeen nekkee ma xam ko, dëggal ko, wala ma jël sama bagage ñibbi. Waaye ba mu àgg ci ron Seydina Ali, ba mu àggee ci ronam ba mu pare, daf ne su ma demee dinaa wax Sëñ Muntaxa ne la ma fa dégg lu leer naññ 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 la. Fu ngeen fekk Mbàkke Mbàkke teral leen ko, waaye sëriñ na la xamal Yàlla. Gis ngeen nañ am fulla ak fayda, ñépp a tegoon xam Yàlla ci suuf. Bi Cheikh Moussa jógee, kenn ku nekk ci la jóg ne lii dëgg la, lii du dëgg, xam nañ lii, xamuñ lii, ñépp dañ koo tegoon ci suuf, tëj jàkka yi. Jàkka yi fees nii sax tey Cheikh Moussa tax. Nga ñépp sagane woon jàkka yi, ñépp a ko sagane woon. Ma ne lii lañu noonu di ngoy ci julli. Julli ñaata rakka la? Ñett yu ñeent la. Tisbaar, takkusaan, gexe, ñett yu ñeent. Benn bu ñett la, benn bu ñaar la. Timis ñaar ñett la, suba benn la, ñaar la. Mu ñu ne ma wax, ma ne ko lu waral julli bu nekk ñaar ñaar, yéen ñuy tànqal ci julli? Ne waa kër Cheikh Moussa duñ julli. Wax leen ko, su ngeen ko waxut waru leen julli. Indi ko, leeral ko rek, su leer waroo julli. Mu ne baabu Jibril ci yow la nekk. Cey, ah, sa bopp bu Maroc la woon comme Kaaba gi. Mu ne baabu Jibril ci yow la nekk. Kaasam bi fu mu wax ne loolu lay jaar. Yonent bi kaas boobu du moom la doon nandali Màkka. Ma ne xaj, yéen a ngi aj Màkka 10 yoon, 20 yoon, 8 yoon, yéen a ngi koy aj Màkka. Aj ñett la, aj ñett la laa wax. Aj tamatu ifraad. Wax ngeen ni luñ wax xam ngeen ko, indi leen ma lii ci baati. Xaj la, tamatu, ifraad, wax leen. Xaj mooy mu nga def ko moom rek. Tamatu mooy nga jël aj ak umra boole leen. Lii nu ngeen ma koy indee ci baatin, nan ngeen koy indee ci baatin mu ñëw? Yëpp gàtt. Man leen gis ngeen man, coow li bari na de, waaye am na koo xam ne ci yéen daf maa invité.
6 heures ci ngoon bu 6 heures ci suba, 6 heures ci ngoon bu 6 heures ci suba. Moo tax kooku du wax mukk lu coow li bëri bëri, du ne Souley ñaan nañ toog taab taab. Ma ne ko yow yaa may lewtoo, yow da nga maa xamut. Man jàng ma benn kayit, waaye kayit yi bàyyi ko ci la ma Cheikh Moussa jox. Daf ñuy ebal ne ci li mu waxoon ne dem leen, dem leen ngeen liggéeyi xam-xam bi, ku amul paas ma jox la paas. Fekkeewu ma ko, man du ma wax lu amut, fekkeewu ma ko. Dañ ziyaare, man ma ñibbi, mu oo leen ñoom Cheikh Moussa Touré ñii, mu oo leen waxtaan ceeg ñoom. Waaye moom lu mu doon wax semaine boobu yëpp loolu lay bëgg di wax. Su ko doon wax dara semaine bi yëpp loolu lay bëgg di waxtaane. Li xaw ma actualité ngeen koy xaw ma xam ne semaine bi yëpp loolu rek mooy waxtaan, moom noonu lay def. Léegi nag dama ne Cheikh Moussa kii, sëñ Mbaye kii dafa dégg jamono. Mu ne ma yaa dof, yow xamoo tus, yow yaa dégg jamono, kii mooy jamono. Mu ne ñun ñoo dégg jamono muy Cheikh Moussa. Mu ne Cheikh Moussa mooy jamono. Moom bu ñu ko waxati ne yaa dégg jamono, moom mooy jamono. Ah, neex naa wax de. Doomu aadama mooy ayatul kubra adduna bi. Yàlla doomu aadama la ko def. Moo tax soo demee ci iqra bismi rabbika, waxuma firi saayir de. Yonent daf ne alquran aaya bu nekk am na juróom-ñaari prix. Moo tax bi mu amee ñi ñëw jàkkaloo moom di wax ay aaya alquran, ah, ñii duñ tontu. Kii li muy laajte nekkut ay aaya alquran. Dafa am ku ko laaj, mu ne ko barsan ca jamono maa ngi si suma oto jógee Dakar di ñëw, ne ko yow dañ dégg ne yaay xalifa la. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw, ñu ne daa am lu ñu la doon laaj, indil ko barsan. Mu ne ko dañuy leeru yonent bi juróomi toq la toq Yàlla, waxul la ne mooy julli de, moo waral juróomi julli yi Yàlla. Waxul la ne mooy julli de, daf ne juróomi toq la toq Yàlla moo waral juróomi julli yi Yàlla. Njaamu na fa boromam moom leeru yonent bi junniy at. Maa ngi toog ci oto bi, ma ne ko kii du ko tontu. Gis nga li muy wax nii, ma ne ko du ko tontu. Ba mu duggee ci xaqaa yi, ma ne ko waxoon naa la ko du ko tontu. Xam nga dafa am loo xam ne boo ko xamee amul tontu yu bëri. Dam nga araf, ban araf laa dam? Siin nga waroon wax rek ngay wax, amul explication yu bëri. Làkk nga français, dam nga araf, mu ne la lii nga waroon jiital rek. Mu wax jeex tàkk, amul wax bu bëri. Su wax bi bëri rek waa ji xamul. Kon nag Cheikh Moussa laa leen bugg a wax ki mu nekk ci àdduna bi. Te ñu bëri dama foog ne am na loo xam ne duggagul ci seen nopp yi te Cheikh Moussa wax ko. Soo ko defee nag ku ñëw day wax ay waxam teg. Su fekkee nag yow wax nañ la saahir ni ñu ko daan firi ci saahir, mais baatin ba ñëwul rek, suñ la laajee ci baatin bi da ngay am échec. Sa wax mën naa rafet lool nag, waaye da nga xam ne nag moom dina xam ne nag kii li may laaj tontuwuma ci. Bay Sëriñ tontu na ko, tontuwut ko. Dafa aal, ma ne ko Bay Sëriñ bul dem, da ngay dal. Waaye man xam suma dëgër bopp bi laa. Ma daal damaa toog moom tontu moom ne ba ma sëñ baal ma àq, ma ne ko luy baal ma àq, mu ne ma tontu naa. Suma ma ree, ma ne waaw, ci suma dëgër bopp rek la yor. Waaye nag laaj bu am solo. Waaye waa ji xamul li moo tontu. Daf ko ne ñaari iqra moo ñëw ci alquran. Bi iqra bismi rabbika la xalaqa, xalaqal insana min alaqin, bi iqra wa rabbuka al akram. Lan la nekk ci baatin? Muy indi lay yu dul jeex. Fi ma toog dama ree. Man leen seet leen lii, taaw seetal li ni mu jegee rek ak fi muy waxe. Iqra bismi rabbika, soo ko firee saayir bii, Cheikh Moussa nee na du jàngal. Mu ne koo xam ne nabi lummi la, alquran moo ko ko wax. Ñu firil ko ne iqra bismi rabbika, mu ne loolu du jàngal. Waaye soo demaatee ci biir waxu Cheikh Moussa, baatinatul baatin, pour dégg am bu baax, Iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin. Loolu mooy lépp lu dul nit. Waxuma ci suuf de, ci kaw laay wax. Mooy lépp lu dul nit, mooy iqra bu njëkk ba. Lépp lu dul nit. Déggoo ci wa rabbuka, déggoo ci iqra al akramu de. Loolu moo tax mbaam xuux bi mën naa lekk ganaar ak dunq ya ak yax ya yépp noonu te duñ ko topp. Iqra bi ismi rabbika lasi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin. Moo tax mbaam xuux day jël gémmiñam dugal ko ci botox, parce que akrama moo ci nekk. Moo tax mën naa dara, mën naa jasig, mën naa ñëw won nag ak yax yaa gi béjjëne yépp, al akram moo ci nekk. Yàlla dafa defar jamono bu jamono daj, mu bind ko ba mu pare, mujjee nit. Iqra wa rabbuka al akramu, sa borom bu tedd ba nag. Moo tax doomu aadama balay lekk dara, teraanga googu moo tax daf koy les ba mu jag, mu wan ko, wala mu togg ko, defar ko ba mu baax, mu lekk ko, wala mu nooyal lapp bi lekk ko. Du sol lu salte su fekkee dara gaaru ko, daf koy defar ba mu baax, mu walbati ko jël, walbati ko sol. Akramu bële mooy insaan, mooy nit. Dégg nga de, Yàlla nag dee yaat ko ci biir saar bi, ci aaya bale: allama al insana ma lam yahlam. Xamal naa nag doomu aadama loo xam ne moom xamu ko woon. Lu tax loo gis daay leb mbaa muy leble mbaa muy fay mbaa muy fay? Lan moo tax nga tracé hectare, fumier, engrais, ndox, lépp benn, nga ji kaani, ji soble, ji tamaate, lépp nga ji ko mu sax, benn ndox, benn ndox, benn engrais, mu sax, benn bokk ak sa morom caf ko. Loo gis daay leb mbaa muy leble mbaa muy fay mbaa muy faye. Faman ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu, faman ya'mal misqaala zarratin xayran. Xool ko rek. Moo tax soo ñëwee ci àdduna, ci maqaama aarif, mën na laa wax ne doomu aadama yi de ci maqaama texeyaa di lañ ne. Waxuma ko nag, Yàllaa ko wax. Dafa wax: siiru fil ard, dox leen ci kaw suuf, ngeen gis ni Yàlla alake woon nitu ahlu samood ya. Xam nga daf ne lu wax Alquran toppal. Loo wax ci loolu mu wax ne mu ngi dalee ci sa wéy bu sa catu kawar yi, bor bu set Yàlla jox ma gan goo xam ne du ma ko téye, dama koy jox samay taalibe. Seetal lii ma la wax, day leb mbaa muy leble mbaa muy loo teg bët la wax, day leb mbaa muy leble mbaa muy fay mbaa muy fay. Alquran ne dox leen ci kaw suuf ngeen gis ni Yàlla alake woon nitu samood ya. Moo tax bi ma waa ji ne aljanna duñ ko gis ci kaw suuf, ma ne ko yonent nga gëm wala koo gëm? Mu ne yonent bi nga gëm. Ma ne ko aaya bi dàqu na. Oustaz, soo demee ci summa danna fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna wa awha ila abdihi ma awha wa ma kasaba fuwaadu ma ra'a fa tummaruno xaala ma yara. Laaya ba bam demee ba ca kanam, nee na wun na yonent bi jannatul mawa, wun na yonent bi jannatul mawa min ayatul kubra. Sant la, gërëm la, ndokkeel la, njaaramal la. Te Cheikh Moussa, sëñ Mbaye Seck nee na ko baayam mooy baayam, yaayam mooy yaayam. Xam nga loolu muy tekki? Fi mu jaar gane si àdduna ci saahir ak ki jur Cheikh Moussa, ki jur Cheikh Moussa ñoo bokk benn yaay ak benn baay.
Kii am soxna am ci doom, kii am soxna am ci doom. Ñu ne dencal nañ yaayu Seydina Ali, dencal nañ ko Cheikh Moussa. Néew doole ak manqué alal, ñu jox ko keneen. Oh, ñii dara lañ de. Waaye daal dégg naa waxambaane bu rafet am alal nag, te ki ko yar dafa foqale woon. Ma ne déglu leen ma, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu mës a def ci àdduna nettali nañ ko. Loolu barke la, teraanga la, yiw la. Cheikh Moussa lu mu wax, suma papa dafa dajale soxnaam yépp, jàngalekat ci Yàlla day wax nit ñi lépp ñu xam lépp. Parce que wax dof la, day wax li waru ko woon wax sëñ bi, li waru ko taarix suñu ko nit loo koy xamee. Te histoire nit ku baax dañ la koy nettali. Sëñ bi nee na ki ci dugg, man nag kenn du ma doon nettali, lamañu Cheikh Moussa rek laa doon jële yooyu. Mu ne ki ci dugg dafa dem benn bés la dafa feebar, xale bi dee na bu yàgg. Njàmme lañ ko dencal mu moom jamono kii war a ñëw. Gisu leen kii bu baax. Mu ne sëñ Mbay Sekk, man de damaa gént ci guddi, booba mbir mi ñëw noonu de, benn garab ci digg Dakar, ma buddi garab ba, Yàlla woo ma ci gént gi, ma indi ko daal. Gisagu leen tabax bi de. Ah, nañ ñëw, lépp a ngi ci kanam. Kon nag kii seet naa leen, xale yi mën nañu waaraate, waaye man fi may indi du ma ko soxla dara, parce que sa mbir fi ñu ko war a waxee du fii. Bi sikar yi di jibaat nga ma waroon a jox, waaye ñu bari ñibbi nañ, xamuñu sa histoire. Ma pare nga jox Cheikh Moussa Touré, nga pare nga jox sikarkat yi ñuy sikar ba jant bi génn, kenn du jóg fi ñu toog.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.